Daa def safaan. Nee na bu dul woon lii rek moo nekk ci yónni yonent yeeg yooyu, li bu dul woon benn xikma ci nekk lu dul xikma bii, la kaanat kaafiyatan shaafiya, kon mu doon doy sëkk. Bu doon ne yonent yi li tax Yàlla yónni leen, sharia yi li tax Yàlla wàccee ko, alquran ak sunna ak yépp li tax mu am mooy lan? Mooy nit ñi mën a xam Yàlla ba man koo jaamu, sellal ko, sant ko, di ko tudd. Nee na bu dul woon ne lii dong nga ci nekk, kon doon na doy sëkk. Parce que maanaam yeneen yi ci nekk, yeneen yi ci nekk mooy mboolem lépp luy njariñal àdduna mi ngi ca waale. Buñ taxawalee sharia yi rek day am lépp luy lor daf koy dàq. Sharia buñ ko taxawalee ak ray duutu am ci lu dul ak dëgg, sàcc duutu am, njublan duutu am, mbooleem yi nga xam ne yi lor doomu aadama yi di leen yàqal yépp dafay jeex, ak tooñ duutu am. Lépp loo xam ne lu leen di jariñ la dafay ñëw, ndax buñ defee la Yàlla digalee rek loola daal di ñëw. Maandu bu amee ku ne jot sa àq. Tey jii réew mi nii bu doon ne ak maandoo ngi fi, defe naa ne ñiy toog te duñ am liggéey duutuñ bari, ndax bu mbir ya doxee woon na mu war a doxee rek kenn du asaka dong. Tey bu ko nit ñëpp doon génnee nañ ko war a doon génnee, ku ñàkk du des fii ci kaw suuf. Mbooleem ñiy jullit tey buñ doon ne ñi am ci ñoom ñi ngi génnee asaka, asaka cay dem fa mu war a dem, kon tey ku ñàkk mënatut a am ci kaw suuf. Da ngay dégg benn milliardaire dong boo xam ne asakaam bu ko génnee woon ab dëkkam moom war a ku ñàkk waratu fa woon a am. Yi Yàlla digle yépp ci ñu taxawal ko, bu doon nañ ko war a taxawale ñi ngi koy taxawale noonu, kon ku ñàkk jub na fii ci kaw suuf bu yàgg yàgg. Waaye ñàkk topp sharia yi borom bi moo ñuy dugal ci ay jafe-jafe, moo tax mu ne zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas. Kon li yàq gii di am ci kaw suuf, jafe-jafe yi fi am yépp li ko waral mooy li nit ñi jëf yu wuuteeg yi leen Yàlla digal. Moo tax nag mu ne bu doon ne xikma bi dong nga tax sharia wàcc kon mu doyoon, waaye nag ndeke xikma bi dong nekkul ci sharia wàcc. Dalaa bëgg a wan ne xikma bi lu yaatu la. Hada wa qad istamala shar'uhu ala kulli xayr. Mu ne hada lii day mooy lim la bëgg a xamal de mooy xikma bi dong bu doon moo tax sharia wàcc kon mu doy de, waaye demewul noonu de. Xikma bi mi ngi ci ak yeneen. Moo tax wa qad istamala shar'uhu, sharia bi Yàlla bi dafa lamboo ala kulli xayr, ci bépp yiw. Fa axbaaruhu, ay xibaaram, tamla'u alquluba ilman wa aqaida saxixa wa tastaqimu biha alqulub wa yazulu inxiraafuha wa yaxsulu laha min almacaarifi afdal alganaimi walmakasib. Mu ne fa axbaaruhu, ay xibaaram, tamla'u alquluba ilman, dafay fees xol ya ab xam-xam. Yàlla boo dee liir li muy wax ci alquran, di liiral yonente bi sallallahu alayhi wasallam li muy wax ci sunna, xam-xam bu baree baree bari la lay jox ci xam-xamu la paase ak li nga toll ak lay ñëw, ndax lu ci ne Yàlla mag ñu cay xabaar dara. Xam-xam bu wóor it teg ci xam-xam boo xam ne du ay defle, du ay léeba ki lippeen, waaye dëgg lay doon. Wa aqaida saxiixa, daf lay feesalal xol ya it ay pas-pas wér. Ku topp li Yàlla lay wax ci alquran, di ko liir, di ko jàng, di topp li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci sunna, pas-pas moom ba ca gën a wér ngay am ci bunt yépp. Sam xel day daal di doon xel mu wér, kenn duutu mën a ñëw di la nax, di la dugal ci ay xuraafaat yu kenn xamul. La ngay gëm day dëppoog la nga war a gëm, la nga war a weddi da nga koy weddi. Wa tastaqimu biha alqulub wa yazulu inxiraafuha. Wa tastaqimu day jube biha ci shari'am bii, ci xabaaram yi, alqulub xol yi. Kuy liir alquran sa xol day daal di jub, ndax ya cay dëng yépp ak ya cay ay jafe-jafe jàngoro yaag yépp alquran daf koy faj, jikko yaag yépp. Wa yazulu inxiraafuha, jàdd ga muy jàdd yoon, aleykum salaam wa rahmatullah, ñàkk jub ga muy ñàkk jub yépp day dañ. Nit ki lii tax ab xolam di bañ a jub Di am ay ndëngte yuy nekk ci moom, yooyu yëpp daa fekk mu sori alquran. Waaye bu doon jàng alquran ak di ko settantal, bu yàggee alquran jooju daf koy yar, daf koy teg ci yoonu njub. Moo tax mu ne inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yaxsulu laha min almaarifi afdal alganaimi walmakasib. Nee na day am moom xol booba day am ci ay xam-xam la gën a gën ci ay koom ak yu ñuy fàggu. Loolu mooy ay xabaaram. Mooy kon ku ko topp daal di am xam-xam, daal di am pas-pas bu wér, sa xol daal di jub, nga daal di ci baree nag ay mbir yu bari yoo xam ne danga ko ci xam. Wa awaamiruhu, ay ndigalam. Xabaar yi mooy yi nga xam ne dala koy nettali, comme qissatu Yusuf ak axbaar yi ña jiitu woon ak ñuy ñëw ak yi ci aju yooyu. Wa awaamiruhu, ay ndigalam. Ndigalam yi nag mooy sharia bi nga xam ne moom daa aju ci digle ak tere, mooy lu aju ci julli yaag, woor yaag, sëy yaag, yi nga xam ne borom bi daal danaan nañ ko def wala nañ ko bàyyi. Mu ne loolu lépp nag kulluha yëpp manaafiun wa masalih, ay njariñ lañ ak intérêt. Yàlla la muy digal jaam bi yépp lu koy indil njariñam la, di ko dàqal lor. Foo fekk ndigal loolu lay jar, looloo ko tax a jóg, mooy li lay indil njariñ mu digal la ko, la lay indil lor mu aaya. Sàngara lan moo tax mu aaye ñu naan ko? Ndax daf ñuy lor. Ndax ñëpp xam ne même état yi sax dañuy aaye nit ki di dorogeew. Loolu defe naa ñëpp ci ànd maase wu. Sharia moom aaye na ko bu yàgg njëkk ñoom ñii di ko aaye. Ndax lan? Ndax lor ya ca nekk moo tax mu koy aaye. Aleykum salaam. Lépp loo xam ne luy indi nit ki lor la, dañ koy aaye. Bu ko defee du bàyyee nit ki rek bànnee xam nu mu ko bëgg rek mu di ko defee, ndax nit ñaare yi mu bëgg noonu buñ ko ci toppee rek nu mu ko sentiree rek di ko def, dana lor boppam. Waaye bu doon boppam rek lay lor sax mu yem ci, waaye day na la dem ba lor keneen. Masalan ci tëli bii nii buñ ñëwoon léegi nu waay neex rek na dawale, code de la route amatul léegi. Maanaam yow bu la neexee foo bëgg a duglee rek dugleel dem, foo bëgg a gaare gaare, noo bëgg a dawale dawaleel. Ñaata accident ngay xëy di am kon par jour? Ndax kon de doomu aadama bi moom bu ci toppee bànnee xam mu leer ne ko nu ko ci neex def, bu soobee Yàlla dana dawale noo xam ne léegi mu rey nit ñi. Bu ko defee loolaa tax ñu war koo organiser ce ne ko place sàngam ba place sàngam nangam nga fi war a daw, place sàngam ba place sàngam sañu fi dugle kenn, place sàngam ba place sàngam ba ñu ne ko yoon wi sax bu fi jaar fa. Waaye bu doon ne dañ ñoo bàyyi ku mu neex lu la neex def, accident yi kon dana mujj yoon wi kenn duutu ko jariñoo. Léegi nag sharia loolu lay jariñ, mooy day ñëw organiser waat jaam bi, tegaat ko ci yoon woo xam ne jaam ba bu ca jaaree dana jariñu, nit ñi dana jariñu. Bànnee xam yooyu nga xam ne bu ca toppee moom dana loru, nit ñi di ci loru, yooyu mu limité ko ba lépp loo xam ne lu ko cay lor la mu aaye ko ko, lu cay lor jaam ya mu aaye ko. Waaye sharia du jékki-jékki rek di aaye dara te fekk loole muy aaye benn lor amu ci. Déedéet, loolu moom du demee noonu. Fu mu jaar balaa muy aaye dara day fekk lor da caa nekk, moo xam juñ xam la wala xamuñu. Léeg-léeg nag masalan aaye yoo xam ne ixtibaar la, mooy yu aju ci jaamu Yàlla yi, yooyu moom nattu la, nattu ngëm Yàlla gi ba xam baax na am déet, dëgër na am déet. Comme lu mel ne kii aj, yooyu ñu koy aaye foofu, bul muur sa bopp, bul dagg say we, bul rëbbu jamono bi ngay aj, bul sëy ak sa soxna. Ki woor ñu ne ko bul lekk, bul naan. Yooyu aaye li ko tax a jug mooy nattu jaam bi te xam moom ku wommatul Yàlla la wala déet, maanaam nattu njaamoom ba xam nangu na wala nanguwul. Waaye nekkul ne masalan kii aj bu muuroon boppam mën na ko bañ a wàññi dara, amaana sax léeg-léeg moo koy gën a arrangé, muur boppam moo koy gën a arrangé léeg-léeg bu dee jamonoy seddaay la nekk wala dara. Waaye foofu moom ak njaamu Yàlla am la ñuy xool. Waaye yeneen yi nga xam ne loolu taxu koo jóg, ci jëflante la aju ak yu mel noonu, foofu moom luñ la fa aaye rek daa fekk lor moo fa nekk, moo tax ñu aaye. Moo tax lu lor nekkul dara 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 ci lor nekku ca, kooku sharia du ko mën a aaye mu. Loolu sax ci régal la ñuy xamee Loolu daanaka ab régal la bu ñuy xamee ni lii dagan na wala dëgganul ci yu ajuwul ci jaamu Yàlla. Ab régal la boo xam ne daanaka mënees na ci xam lii dagan na wala dëgganul, mooy ay loram ak njariñam lan moo ëpp. Heure boo xamee ne ni nee nañ lor yee ëpp rek, jëratul ngay sori, muntu dagan, danga koy bàyyi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Wa awamiruhu kulluha manafiun wa masalih wa tusmiru al axlaaq al jamila. Mu ne ay ndigalam dafay meññat ay jikko yu bari. Sharia bu ñu ko toppoon, jikko bu bon duutu des ci kaw suuf, dafay jeex tàkk. Ndax Yàlla amul benn jikko bu bon lu dul ne aaya na ko, amul benn jikko bu baax lu dul ne digle na ko. Waaye du yam rek ci digal gu mat googu ak aaya gu mat googu, waaye da koy faram fàcc waat di ñu digalaat jikko yi benn par benn. Masalan jikko dëggu, ñaata aaya mooy wàcc di ko digle ak di nettali ñi dëggu woon ak di nettali seenu mujj ak fa ñuy jaar ak yooyu yëpp, ngir lan? Ngir yar ñu ci. Jikko fen, ñaata aaya mooy wàcc di ko dénoncé, ni ko noonu ak xadis yoo xam ne yëpp daf koy aaye. Jikko sàmm làmmiñ, ñaata aaya ñoo koy digle ak ñaata xadis? Safaan ba, ñaata aaya koy bañ di ko aaye ak ñaata xadis? Noonu la boo doon xool jikko yi daanaka ci sharia, boo weesoo pas-pas yi, daanaka li ci ëppaat ak cër ci aaya yi li ko tax a jóg jikko moom lay daal di doon. Ndax jaamu Yàlla yi dëgg la bari nañ ci, nit ñi jullee, nit ñuy woore, waaye yooyu ci sunna la gën a bari détail yooyu. Alxuraan moom yooyu yi ci gën a bari, ni ñuy jaamoo Yàlla da koy def rek mujmal. Aqimu salaa lay wax, def ci mujmal rek dem. Bu ko defee li tubayyina linnaas gi dana ñëw, mooy sunna dem leeral ko ci jëf. Moo tax ci sunna moom boo duggee ci bunt yooyu da nga ca fekk xadis yu bare bare bare. Mais boo duggoon ci Alxuraan kese kese kese, istinbaat bi moo ci ëpp, moo ci ëpp. Dëgg la nag, ahkaam yi nga xam ne mënees na koo jële ci Alxuraan bari na trop. Moo tax ñu am na ci ñu ci taalif ay téere yu rëy rëy sax. Benn aaya rek li ci nit mën a génne ci ay ahkaam lu bari la, waaye yooyu yëpp ci istinbaat lay doon li ci gën a bari. Mais yi nga xam ne dafa ñëw ngir traité ab xukmu ci lu leer naan ñi am na ci, waaye nag tollawut ak comme pas-pas ba wala jikko yi. Am na ci nag, am na ci masala yu bari yoo xam ne Alxuraan ci boppam moo ko traité boppam, wax aaya ba, wax lan moo ci àtte ba, nii laa ko bëggee mu jeex tàkk, nga xam ne lu leer la. Waaye bu dee ci jikko yi moom da ciy faral di détail lu bari bari bari. Jikko yi da ciy détail lu bari, dugg ci sew-sew yi. Daanaka histoire yeeg yooyu yëpp sax looloo ko tax di tere, loolu lay traité ay jikko di la wan. Masalan qissatu Yusuf mi ngi lay jàngal jikko foofu. Daanaka histoire boobu du pas-pas taxu koo jóg, parce que ñoom ñëpp def naa nekkuñu woon ci mbokkaale, du yonent Yàlla Yusuf, du mbokkam yooyu, parce que Yaqub moom lu mu jur wërta mën a bokkaale moom, déedéet, mënuñoo bokkaale. Kon histoire boobu lan lay régler problème mu jikko, mi ngi régler problème mu iñaan, mi ngi régler problème mu wàllu bëgg jigéen ak ni mu ko mën a yóbbee ak ñoom seen yooyu ak yeneen ak yeneen yam ya ca aju. Kon jikkoo ko tax a jóg. Ah waaw, moo tax heure bu ñu demee ba suñuy société ñu sore jàng sariya, résultat ba ñu daal di gis moom mooy jikko yu bon, mënuñ ci dara. Sariya mi heure buñ ko ci dindee, wax nit ñi ne leen léegi daal seen dundinu àdduna warut a mën a bokk ak seeni diine, diine ji nañ ko yamale ci jàkka yi, bëgg firee diine jullee woor ak yooyu. Daana léegi ñun suñu àdduna ñoo koy doxalal suñu bopp, jikko moom day daal di fobu, day daal di fobu dem. Ñoom ña nga xam ne ñoo bëgg a doxal loolu tey, moo ne day ca la ñuy jàng, du ñàkk yiñ cay jàng yoo xam ne ci jikko la aju, parce que wàllu jikko nit ku ne dafa aju rek ci diine kese. Ñoom ci même bu ñu weddee Yàlla ñu xam nañ loolu, waaye dafay bari yoo xam ne baas la ci jikko te ñoom duñ ko mën a gëm, ndax sharia la ko gëm loo. Ndax ñoom ñooñee di jàng ne dangaa war a wóor, dangaa war a def nii, dangaa war a def nii ci sa liggéey, ñoom ñooñu ñooy wax wàllu liberté ba àgg ci ni jigéen ak góor mën nañoo ànd di sëy. Kooku wuute wut ak jikko. Booba fan la jikko mën a tee tabaxati? Maanaam bu dee ne sëy góor ak jigéen nit ki gëm na ne mën naa nekk, Kooku ndax jikko war a mën naa tabaxati? Kooku mënatut tabaxati jikko bu baax, mënatut nekk. Bu dee ne gëm na ne maanaam jigéen gi ci boppam war naa mën a soloo nu ko neex, di jaxasoo góor ñi nu ko neexee, loolu ci liberté la bokk, jotewut ak jikko dara, kooku kon ay jikko mënatu doon baax. Daanaka yooyu noonu bu yàqu, yooyu mooy principe bi di yooyu bu yàqoo, la ci des yëpp ay caaxaan la rek, ay caaxaan la. Mu ne wa tusmirul axlaaq al jamila, dafay jur ay jikko yu rafet. Wal manaqib as-samina, dafay jurit ay manaqib, mooy ay melokaan. Ngëneel mooy nit ki melokaan yu rafet yi nga xam ne moom lay yor, yu foor yi nag. Wal a'mal as-saliha, dafay jurit ay jëf yu rafet. Sharia, ndigal Yàlla yi ak i tereem, ku ko topp say jëf yépp day baax, say jëf yépp day baax. Sa digganteeg Yàlla ak jaamu Yàlla fay nekk, sa digganteeg nit ñi ak rafetal la fay nekk, ak maandu it ci ngay dox. Day jurit wal hadiyal kaamil, ak njub gu mat sëkk, day tax nit ki daal di ni cocc cocc tege ci yoonu siraatul mustaqim. Day jurit wal ajral azim, ak pay gu màgg, wa sawaabal jasim, ak fay gu rëy rëy rëy. Ndax li ngay def lépp Yàlla daf la koy xisaab, lu baax la dala koy fay, amul dara lu Yàlla yi neenal. Kon loolooy ndigalam. Kon de xam naa ndigalam yépp xikma la. Bu dee ne lii la ay ndigalam di jur, kon ay ndigalam lépp xikma la. Mu ne wa nawaahihi kulluha muwaafiqatun lil uquli saxiixa wal fitari al mustaqima, li annaha la tanha illa amma yadurru nnaasa fi uqulihim wa axlaaqihim wa acraadihim wa abdaanihim wa amwaalihim. Wa nawaahihi, ay tereem, kulluha yépp, muwaafiqatun lil uqul, yu dëppoo xel la, as-saxiixa, yu wér yi. Lépp lu Yàlla aaye, nit ki bu fekkee ne am xelam wér na, day xam ne lii lu ñu war a aaye. Bu fekkee xelam wér na laa wax de, waaye bu fekkee xel ma nag dañ koo yàq, fitra bi xel di doxee dafa yàqu, booba moom mën naa fekk li Yàlla aaye mu di ca am lum cay corriger. Ma jox leen misaal. Yàlla aaye na jigéen muy génn di sol col gu bon wala muy mureeku, maanaam bañ a muuru. Borom xel mu sell day loola moom daf koy rafetlu. Ndax lu tax? Ndax moom ci boppam xam na ne lii de ci la jigéen di sàmm. Taaru jigéen bii, ñu ne ko sa taar bii kenn rek ko war a jariñu, kenn muy sa borom kër, keneen waru ci am dara. Ñu ne ko kon sàmm ko, muur ko ba nga xam ne boo génnee Samba ak Demba mais seen xel du ci nekk. Waa ji ñëw ne déedéet, bu ko muuree loolu day koy indil tàngoor, day wane ne moom ba tey dañ koo not, nañ ko bàyyi, daa war a mureeku, daa war a mureeku. Dañ koy laaj ndax yow kon gëm nga ne maanaam kii taaram bii mu yor kenn rek a ci war a jariñu, wala da ngaa gëm ne Samba ak Demba it ci lañ? Bu ne damaa gëm ne Samba ak Demba ci lañ, li muy firi moom mooy xelam mu matatul, parce que doomu aadama lu mu dof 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 xam ne jigéen kenn du ko bokk. Léegi moom comme que mi ngi gëm ne dañ ko war a bokk, kooku moom am xelam matul. Bu nee naa gëm naa ne nag kenn dong ko war a moom, kon dañ naan ko Samba ak Demba lu mu ci, comme que ñoom moomuñ te waruñ cee moom, kon yaa ngi leen ci bëgg a fitnaal, yaa ngi leen ci bëgg a sonal te duñ ci am. Kooku ana xel mu, ana xel kay. Ñaareel ba, bu fekkee ne bàyyi nañ ko mu génne taaram boobu noonu ba fitnaal ca Samba ak Demba, Samba ak Demba kenn ca ñoom, fekk nag diineem demewul noona, ba xelam nekk ca ba mu jaral ko jóg ne danaa ci jot ci nii wala ci nële, fitna jooju kan moo ko yóbbee? Boobaa ki ku ko tooñ lu dul ki ko ki ne ko génnal te bul muuru. Moo ne bu muuru woon na mu waroon a muuroo, amaana Samba ak Demba xelam du ci nekk ba mu jaral ko leen la. Waaye bañ ko bàyyee nag mu soloo na ko neexe, doxe na ko neexe, waxe na ko neexe nag, Samba bëgg caa jot mu xaw a jafe, mu jox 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 alal mu bañ. Bu yàggee génne yàlla naa lay def de, rey ko léegi nag, mbaa mu àgg ca ci siif koog yu mel noonu. Moo tax bu ñuy àtte tey jii ñii di siifaatee yu mel noonu, di leen teg peen yu mag a mag a mag a mag, Ñooñu yaayoo nañ ko de, ndax ñoo def jiyee juree jooju. Waaye ñi teg njàng yi nga xam ne mooy daganalal lii ba nit ki yaroo ci ba kii ci, ñooñu it waroon nañ leen a àtte peine bi ñu teg kii, ñu teg leen bu ñuy xaw a toll, parce que ñoom ñoo waral lii la Yàlla tegoon. Bu doon ne moom lañ fi teg, ndax lii dana fi am. Tey jigéeni jullit ñi bu doon ne ñi ngi muuru comme ni leen Yàlla digale, ñaata siif ngay dégg ci réew mi? Ragal naa ne kon boo ko déggee bala nga ko déggaat dana yàgg lool. Waaye tey xoolal ni mu demee. Bu doon nag ci réew yi yële nag moom nga xam ne fa lañ jëlee suñu xalaat yi ñu yor, ñooñu léegi par seconde la ñuy wax, maanaam réew sàngam ci seconde bi nangami siif dana ci am, duñ la wax par minute. Te lii maa ngi ko dégg ci kenn koo xam ne moom foofa la nekkoon ba yàgg fa lool, Angleterre googu xamu fa la nekkoon ba yàgg fa lool. Te loolu ba mu koy wax yàgg na, ne ñoom àgg nañ ci maanaam siif mi mi ngi am ci naan seconde sàngam réew Amérique nangami kaa am na ci par seconde. Loolu la leen mën a jural li, parce que am na nu jigéen ji génne nu muy solo noo xam ne Samba ak Demba moom duñ ko ci bàyyi noonu, fu ñu jaar dañ ci jël seen wàll ñoom it. Dafa am loo xam ne noonu dong la naturel la nag. Même nit ku ragal Yàlla ba ragal Yàlla ba ragal Yàlla, boo gisee ñu ne ko nag deel damm sa bët ak bul di jaxasoo di ko kii, loolu dong la di. Parce que kat lu nit ki ragal ragal Yàlla, waaye boo doon wéet ji jigéen mbaa nga koy xool di gis yenn taar yi, bu yàggee saxal dal, bu yàggee sa diine ji yëpp lay yàq. Ka dàq jaamu Yàlla fii ak dàq woor fii ak dàq tudd Yàlla fii, moo xam imaam la ak moo xam lu man di doon, bu dee xool léegi léegi xelam am lu mu nekk, parce que loolu noonu la Yàlla bind nit. Bu yàggee it ak caacaay dana ko dugg, dana jéem a dox ci am ca. Kon sharia moom bu dee aaya day aaya mbir ma ak la koy waral yépp. Yare nit ñi ñoo xam ne ak mbon mënu faa am, mënu faa tasaaroo. Waaye bu fekkee ne nag dañ koo yombal, wax dëgg Yàlla day lu ne ci mën a am nag, lu ne ci mën a am. Ñun nag fii suñu réew yi ak seen loi yi toujours ñoom dañuy faj góom. Góom daal moom bu amee danañ ko jéem a faj, sonal borom góom bi lool ci jéem koo xetteeg yu mel noonu, waaye nag duñ faj microbe ba ci biir. Te def naa médecin yi di ngeen àndu leen ci façon fajin yooyu. Ah, faj moo xam ne yow li ci kaw rek nga mën a faj, waaye la koy jox nag ci biir nga ne loola moom du ma ko laal, liberté la, daal di koy wàcc. Sala góom yi moom day gën di bari rek, bis bu set nga boo fajee bii dagg ko, gaañ ko, sonal ko, ba léegi beneen bu ko gën a rëy génn fee, ba léegi ngay dagg ak gaañ rek fajoo. Li gënoon mooy nga jox ko lan antibiotique boo xam ne bu ko naanee ci biir lay rey liy waral affaire bi, mbir ma jeex. Daanaka jërul faj góom bi, góom bi moom xanaa nettoyé rek, waaye jërut sonn. Bu jeexee ci biir rek mu jeex. Léegi nag sharia moom noonu lay faje. Boo gisee ay atteem du ñëw ci li bëgg a araamal direct, mais day xool yee ca daw jëm yépp, yooya lay njëkk a dagg, doo ca aw. Xool xool mu ne la bul def. Yow góor sañu xool jigéen xool boo xam ne yaa ko tey, maanaam première fois moom kenn mënu cee mucc, mu ne la boobu baal naa la, waaye deuxième bul bu ñaar. Nga xam ne boo doon waxtaan ak jigéen fii sañoo ne ko jàkk nga di ko xool, boo ko defee yaa ko def ci sa bànneex, waaye moom sariya da la ko aaye. Li nga war a def mooy da ngaa war a damm sa gis, parce que jàkk gi ni mën a indi daa bari, li mën a indi daa bari. Maanaam jigéen nga ne ko jàkk te mu yor yenn taax yi, ah, kooku la wax ni maam yooyu noonu du ko yëngal, xanaa moom wax dëgg Yàlla du nit. Sariya ne la bul xool, kon dammal sa gis. Feegi nekkoo di gis rek doo fitna wu, waaye boo tàmbalee gis nag fitna daal di tàmbalee am. Noonu la mu ne wa nawaahi kulluha muwaafiqatun lil uquli saxixa wal fitari al mustaqima, li annaha, ndax moom sharia, la tanha, du aaye, illa amma yadurru nnaasa fi uqulihim, lu dul loo xam ne day lor nit ñi ci seeni xel, wa axlaaqihim, ak ci seeni jikko, wa araadihim, ak seeni der, wa abdaanihim, ak seeni yaram, wa amwaalihim, ak seeni alal. Yii nii lépp lu ko nar a lor rek diine dana ko aaye, mooy xel, jikko, der, yaram, alal, boole ci diine. Xañ na diine ji moom la jublu fii ci axlaaq yépp yooyu, moo tax moom la ñuy tuddee yi nga xam ne moom la sharia ñëw ngir di ko défendre. Ba ca njëkk mooy nit ki ci boppam, lu aju ci dundam, muy bakkanam wala yaramam wala lépp lu aju ci loolu, lépp lu ko nar a lor daf koy aaye, daf koy aaye. Ñaareel ba, lu aju cim xelam, Lépp lu ko nar a yàq daf koy aaye. Ñetteel ba, lu aju ci deram, lépp lu ko nar a yàq daf koy aaye. Boo gisee ay jëw ak yooyu yëpp di xaraam foofu la, parce que buñ bàyyee mu ubbeeku nit ki duutu sàmm deram, te nit ki dafa der mooy lépp di der mooy li nit ñiy dégg ci yow, li nit ñiy dégg ci yow. Comme ni nga amee der bii nga xam ne moom la nit ñi gis ci yow tey, bu la nit ñi xoolee li ñu fi ne yéen gisu leen sama yàpp wi ci biir, waaye lan ngeen gis?
Ab der.
Der. Ci lii ngeen mën a sukkandiku ci ne diw kat diw dafa ñaaw wala dafa rafet wala diw dafa mel nii wala dafa mel nii, Daa xees ak daa ñuul ak nangam.
Xees daa ñuul.
Waa léegi fii bu ngeen fi gisoon ay xoos xoos yu méttee méttee métti, looy may wax?
Daa ñaaw.
Doo ma mën a xool, da ngay sëggaat. Bu amoon ay góom ay kii da ngay sëgg. Kon ñi nga xam ne bu sa der bi yàqoo, maanaam sa image nit ñi day yàqu. Bii der nag dafa am beneen der boo xam ne moom du lu ñuy laal waaye lu ñuy dégg la. Beneen der, der booba mooy yow maanaam ban image la ni nga am ci xeli nit ñi. Li gën a bari nag bu dee ne mosoo def jéeya ju nit ñi xam, mosoo sàcc, mosoo njaaloo, mosoo def nangam, nit ñi moom image bu rafet ngay am ci ñoom. Ñu ne ah diw kat liñ xam ci moom mooy mosu su ko déggal dara. Sharia ñëw ne sàmmal leen ko lool, ndax loolu noonu mooy tax ak dundam ci àdduna mën a neex. Lépp lu ko nar a yàq nag mu ne tëj leen ko. La ko ci gën a mën a yàq mooy jëw, ndax buñ bàyyee nit ñi di wax ci kanam ginnaaw nit rek, léegi der boobu yàqu. Léegi nga gis nit ku toog daal di jàpp nit wax ci moom loo xam ne yow mi nga xam ne kooku lu baax rek nga xamoon ci moom, gis-gis bu rafet nga amoon ci moom, bu yàggee da nga koy maanaam image bu ñaaw lay am ci yow. Ay tajassus ak yooyu yëpp mu aaye ko, ndax moom loolu lay indi. Kon yooyu boo gisee ndigal yooyu li ko tax a jóg, aaye yooyu li ko tax a jóg mooy sàmm der ba nga xam ne nit ki image am dafay rafet, dañ ko koy bàyyil noonu. Bi ci des mooy wàllu jikkoog yu mel noonu, ak it wàllu askan boobu tudd ko fii. Wàllu askan sharia daf koy sàmm, bëggul nit ki di ñàkku askanam. Moo tax mu waral sëy am, sëy maanaam nit ki dem takk soxna, ndax bu loolu amul woon askan amul, askan du am. Léegi nit ñi buñ amul woon askan, mbooleem responsabilité yi aju ci askan yépp duutu am. Tey lan moo tax sëñ bee ba mu génnee ci suba ba léegi añewul këram, naanu fa kafe ngoon, laalul kii, noppaluwul ci lalam, ma nga ca marché ba wala ma nga ca fa mu nekk, coono ba mu fay daj yépp lu ko waral loolu ndax jëmmi boppam la? Déedéet, ngir doomam jee ci kër ga ak soxnaam see ak njabootam gee mu am lu mu leen dundal. Ci loolu mu leen di dundal ci la leen di sàmm ba ñoom it duñ génn di tàllal seen loxo kenn. Te bu fekkoon ne amuñ loolu ñu tumuraanke lañ mën a doon, parce que ñoom àgguñu fu ñuy liggéey, wala bu dee jigéen ña buñ demee di liggéey leneen mën na leen caa fekk. Sharia wax kii ne ko demal nga liggéey, boo liggéeyee daanaka sax man nga ne ko tey li gënoon a metti ci nit ki mooy nga ne ko li nga liggéey bu mu dem ci sa njaboot. Lu nit nay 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 def naa mënta nay ci bañ a jox njabootam lu dundee, déedéet. Tey boo bëggoon a pine nit dëgg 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 nee ko del liggéey te bul jox dara sa njaboot. Def naa ne loolu moom koo ko wax ray nga ko ba pare. Mënta xool ak njabootam ñuy toog te duñ dund. Waaye loolu lépp fi mu ne bu askan amul woon dara du ci am. Moo tax tey ñi nga xam ne ci dañuy taxawaal, bu tayee ñu ànd ak jigéen gële, bu tayee ñu ànd ak jigéen gële, bu tayee ñu ànd ak jigéen gële, doom ya ñuy am ak ca ñooña noona, ndax danañ ci jël benn responsabilité? Du seenum njàng, du seenum faj, du seen dara. Yaay ja kay moo cay nekk di kës-kës, waaye moom baay bi du yëg ne sax bàyyi na fa doom. Amaana sax mu dem ba fàtte ne amoon na doom place sàngam. Loolu mooy indi yenn jafe-jafe yu mag a mag a mag a mag ci ñenn ñi nga xam ne ñoo jaar ci yu mel noonu. Maanaam dem ba yëg ne yow sa waajur jëlul ci yow benn responsabilité, benn faaliwu la sax, mel na ne xamu la, parce que booba askan lañ sàmm. Buñ sàmmul askan loolu lay indi, mooy ay nit ñuy dem bay dëkk ci mbedd yeeg. Tey boo gisee réew yi Europe yeeg yu mel noonu, loolu bari mbedd ya nit ñi dañ fay dëkk, de yaa nga ko woon.
Lu ko waral? Parce que nit ki amul ku ñu bari ci ñoom amuñu ko ñi dellu koo xam ne moo yore si mbir. Maanaam mbir ma dañ koo defoon rek yëfi mbedd ba doom juddoo ci. Léegi nu ñuy def? Doom ja bu màggee fan la jëm? Amaana yaayam mënu koo kii, mu nekk ci mbedd ma rek. Loolu bokk na ci li koy waral, donte loolu dong nag du sabab bi, amaana yeneen sabab yu ci am. Wa bil jumla fal masalixu alxaalisa aw alrajixa ta'muru biha. Mu ne wa bil jumla, ci tënk daal li mu la bëgg a wax fii mooy ci ndigali Yàlla yi ak i tereem, fal masalixul xaalisa, bépp njariñ loo xam ne lu set wecc la, lépp njariñ kese la, awi raajixa wala yi gën a lënk nga xam ne njariñ a ngi ci, lor a ngi ci, waaye njariñ la ëpp doole, ta'muru biha, sharia daf koy digle. Wal mafasidul xaalisa, lépp loo xam ne nag ay lor la, awi raajixa wala njariñ ak lor a ngi ci, waaye lor ji ëpp doole, kooku tanha anha, sharia daf koy aay. Fa huwa alxakimu fi xalqihi wa amrihi. Kon Yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki xereñ ki ci ay ndigalam, ci am mbindam ak i digalam. Kon boo xoolee alxakim gi yépp mi ngi ko tënk ci lool, mooy alxakimu fi xalqihi ak alxakimu fi amrihi. Xalqihi mooy ni Yàllay doxale, ni muy bindee lépp ci xikma la koy doxal. Amrihi mooy shari'am, lépp ci xikma la. Wa kadalika ahkaamu aljaza ala al amal fi gaayati almunasabati wal muwafaqati lil xikmati jumlatan wa tafsilan. Noonu it la attey fay ga mel. Fay ga Yàlla lu ci ne lam ca teg ci fay moo yelloog loola, moo yelloog loola. Moo tax mu ne fii gaayati almunasaba, dafa nekk ca la dëppoog lañ ko tegal mu doon ak fayam ñu dëppoo lool. Wal muwaafaqati lil xikma, mu doon it lu dëppoog xikma, jumlatan wa tafsilan. Jumlatan mooy ci lu lëmu, tafsilan mooy ci lu ñu faram fàcc. Boo dee xool lu ne la ca Yàlla teg ci fay dafay dëppoog mbir ma nam toll. Lan moo tax masalan wàllu sexr muy njabar, fay gi ci Yàlla teg muy daal di doon sawara? Wala yuflixu saaxiru xaysu ata, wala qad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq, wala bisa ma sharaw bihi anfusahum law kaanu yaalamuun. Lan moo tax lekk alali jirim fay ga daal di doon sawara moom it? Alladina yakuluuna amwaala al yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sairan. Lakk ci sawara, lan moo tax mu daal di doon fayu ku def lii ci saasi? Boo doon xool loolee lar jëmi indil nit ka ak yu mel noonu, da ngay daal di xam ànd gi ñu ànd ak dëppoo ga ñu dëppoo ak lan moo tax Yàlla taral ca mbir ma. Moo ne am na ci bàkkaar yi yoo xam ne tegu ca loola, ndax bàkkaar yi dañoo gën a diisante. Da ci am na ci bàkkaar yoo xam ne tegu ca loola, waaye am ca yoo xam ne moom da caa taral lool lool, ndax la muy indi ci ak yàqute ak la muy indi ci lor mooy tax. Léegi 18 heures di jot na, léegi bu leen neexee ñu continuer, bu leen neexee ñu yem foofu, ñu continuer ba ci kanam. As-samiu al-basir al-alimu al-xabir. Ba tey mu continuer di tudd ci turu Yàlla yi ak melokaanam. Xam nga ne bañ tàmbalee ba léegi ci lañ nekk. Xismu bu njëkk bi mooy li aju ci tawxiid. Tawxiid boobu ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy turu Yàlla yi ak melokaanam. Yooye nag da caa tànn ay tur yu xaw a bari. Booba léegi ci lañ nekk ci jeexalaguñu, waaye daanaka mooy tawxiid lépp de. Ndax bii de ku ko xam dëgg dëgg dëgg, muñ paree lañ la cay tegal lépp ab résultat la. Waaye dëgg dëgg tawxiid mooy lii, ki ko xam mënatut a bokkaale. Mu ne daa bokk ci turu Yàlla yi ak melokaan, muy as-sami, Yàlla mooy kiy dégg, al-basir kiy gis, al-alim ki xam, al-xabir ki dañ kumpa. Ay as-samiu li jamii al aswaat bi ixtilaafi allugaat ala tafannuni alxaajaat sirraha wa jahraha, sawaun minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustaxfin billeyli wa saaribun binnahaar. Mu ne ay as-samii, Yàlla mooy kiy dégg li jamii al aswaat, mbooleem kàddu yi, bi ixtilaafi lugaat, ci wuuteeg làng yi, ala tafannuni alxaajaat, ca wu aajo ya na muy soppi koo, nga xam ne ku ci nekk sa aajo lépp Yàlla nga koy dégg.
Sirraha ya ca nëbbu, wa jahraha ak la ca feeñ. Mu indi aaya bii borom bi ne sawaun minkum man asarra al qawl wa man jahara bi. Nee na kii Yàlla di wax ndànk ak ka koy wax ci kaw moo yam ci moom. Moom Yàlla ni muy dégg la nga wax ndànk ak la nga wax ci kaw benn la ci moom. Maanaam ñaar ñi toog fii di déyante ak ñaar ña jël fee seen microphone di wax, Yàlla moom ni ñaar yëpp la déggandoo, ñoo yam. Mu ne wa man huwa mustaxfin bil layl wa saaribun bin nahar, ki nga xam ne daa làqatu ci guddi gi di def li muy def ak ki nga xam ne dane fàng ci digg bëccëg gi di def li muy def ñoo yam ci moom. Saaribun bin nahar, saarib mooy ki lu feeñ, comme ni ko Abdullah Ibn Abbas ak yooyu firee. Donte nag am na ci borom xam-xam yi ñu ko firee maanaam ki nga xam ne daal làqatu ne ci koñ wala ci ab béréb daal ci bëccëg bi. Waaye boo dee xool aaya bi ni mu tëddee fee dane man asarral qawla wa man jahara bihi, maanaam ki yàllu ak ki biral, kon daa wax fii ak safaan. Bu ñëwaatee ne wa man huwa mustaxfin bi layli wa saaribun bin nahaar, foofu loolu lañ ciy dégg mooy kii làqatu ak kii feeñal. Comme fee dane ki biral ak ki yàllu, kon fii noonu lay daal di dikkewaat. Loolu mooy gën a ñëw ci wàllu balaaxa. Waaye lu mu ci mën di am ñaari firi yëpp root na fa. Kon li mu ci bëgg a jublu mooy Yàlla moom la ngay nëbb ak lay feeñ ci moom, lay feeñ moo yem ci moom. Moo tax mu ne yaalamu maa yusirruuna wa maa yu'linuun. Man nag aaya boobu la gën a ragal ci mbir Yàlla, ndax kat doomu aadama moom xamul li nga nëbb. Fi ni lii nekk sama xol bi mënu leen koo xam. Moo tax doomu aadama naq neexal nax lool, li ko feeñal la rek la mën a xam, waaye la ngay nëbb mënu koo xam. La nekk sa xol dëgg la, bu yeewoo nag mën na cee jàngat, di ci jàngat ba jàngat yi am lu mu ko jox, waaye loolu ci yeewu rek la ko mën a teg. Waaye la ngay xalaat ci sa xol moom mënu koo xam. Borom bi nag moom loola lay xam, moo xam la nga dëggal la wala ay waswaas la yuy ñëw ci yow. Parce que léeg-léeg nit ki ci ñëw ci xolam am ci mbir yoo xam ne moom bëgg ko, gëmu ko it, waaye mi ngi ñëw ci xol bi. Léeg-léeg sax day aju ci Yàlla, mbaa mu aju ci lislaam, mbaa am yooyu sikki sàkk ci mbir yeeg yooyu yëpp. Waaye ndax yooyu bëgg nga ko xam, doo ko wax mukk, doo ko jëf. Waaye jëm yi wàcc boobu mu wàcc ci sa xol rek Yàlla xam na ko moom. Waaye xamaale na ne it yow lii du jógewul ci yow, ci seytaane la jóge. Moo tax du la ko jàpp, da la koy bàyyee noonu rek. Même sax bu jóge woon ci yow it fii waxoo mbaa nga def du la ko jàpp, ndax bu doon jàppe loolu kat kon moom kenn du baax kat. Kat nit kat noo mën a mel kat léeg-léeg sa xol moom am yu xalaat yoo xam ne mar détail yi, waaye Yàlla moom du jàpp ci loolu. La nga lii rot ci sa xol noonu rek Yàlla du ci jàpp kenn. Foo jaar wax mbaa nga jëf. Bu ko defee loolu ki xam loolu li mu koy jural mooy xam ne moom kon buy wax ay waxam bay ba mu doon lu dëgg, lu muy def it bay ba mu doon lu leer. Bu dee ne Yàlla la ragal, comme que mi ngi koy dégg ay waxam yu nëbbu. Kon bi nga jëlee WhatsApp bi di def audio, ba nga xam ne sa audio bi ki nga gën a ruus ci mbooloo mi bu ko doon dégg rek ni nga ciy bàyyee xel ci li ngay wax rek. Bu la leeroon na boo jëlee sa audio bi di ko def, ki nga gën a ruus ci mbooloo mi mi ngi lay dégg, wala audio bi dana àgg ci moom, defe naa dana bari yoo ci mënta wax moom, dana bari yéen noo ko dul waxe. Looy waxee da nga ci seetaat, da nga ko seetaat bu baax a baax a baax ba am lu ñu war a wax la wala lu ñu wër a wax. Nit ki bu ko leeree ne audio bii nii Yàlla bàyyiwul ba mu dugg ci WhatsApp bi mu door ko dégloo ci WhatsApp bi, déedéet, waaye jamono bi mu koy wax mi ngi lay dégg, boobaa say wax da nga ko daal di contrôler, da nga koy daal di mën a contrôler bu baax. Boo loolu moo mën a gën a gaaw indi ragal Yàlla, mooy bàyyi xel ci ne Yàlla ngi dégg, ñaan li ngay wax Yàlla nga koy xam. Ndax nit ki kat jamono bi muy wax di wax lu amul, wax yoo xam ne ay caaxaan kese la, wala wax yoo xam ne mi ngi lii muy firi mooy bàyyiwul xel ne Yàlla nga koy dégg, wala bu ko bàyyee xel nekkul ku ragal Yàlla, koo xam ne ku faale Yàlla la. Waaye ki faale Yàlla bu bàyyee xel ne Yàlla may dégg te li mu wax li may wax Yàlla nga koy xam, boobaa nag dana daal di soppi wax bi moom, duutu mën a wax yenn yi. Albasir alladi absara kulla shay daqa wa jalla. Albasir mooy kiy gis, alladi ki nga xam ne absara kulla shay day gis lépp, daqa wa jalla moo xam mbir ma daa sew wala daa rëy. Fa yubsiru muy gis dabiban namlati dukkatu xorondoom ba. Nam la mooy xorondoom, melentaan, kii nu mu tuddee sànqleñ, xeet woowu noonu, yooyu yëpp nam la lañ koy wooye. Mu des nag lañ cay dolli pour ñu xam ban lañ ci jublu. Kuñ ne namlatul sawda wala nangam couleur bañ cay dolli, wala tur wu neen ñu koy wutal woo xam ne dañ ciy ràññetle wan la ci, waaye mooy xeet woowu rek.
Dabiba namlati sawda, dukkatu xorondoom wa. Sawda gii mu ci boole moo ci dugal xorondoom yi, ndax moom mooy bi ñuul. Man nga ci wala yëpp nga def ko melentaan. Ala saxrati samma, ca doj wa. As samma muy bu dëgër, doj bu dëgër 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 boo xam ne am montagne lay doon, am aw xorondoom wala dara di dox ci kaw. Xam ngeen ne doj bu dëgëree, yow pour nga tegoon ci kàddu, nga indil ko kàddu, loolu day laaj fëgg bu baax door a mën a dégg kàddu. Léegi nag doj bi noonu mu dëgëree, aw xorondoom di ci dox, xorondoom ak ni mu woyofee wala saaru sànq leen yooyu ka tànkam ni muy tegee ka tegaat, xam nga ne googu kàddu yombut a dégg, googu kàddu yombut a dégg. Ba pare nag fii zulmati layli, ci biir lëndëmu guddi gi. Kon kàddu ga yombut a dégg, moom jëmm ji yombut a gis, te moo ne Yàllaa ngi koy gis te Yàllaa ngi koy dégg, Yàllaa ngi koy gis te Yàllaa ngi koy dégg. Wa yubsiru, mi ngi gis jarayaanal aghdiyati fi uruqil xayawaanaat, lekk gii xar mi lekk ni muy doxe ci biir siddiit yi di jàll, yooyu yëpp borom bee ngi koy gis. Wa axsaani nabataat, ak ni muy doxe ci banqaasu garab gi, garab gi ci boppam daa ngi siddiit lay jàll ci biir ca la aju ca la koy jariñ it yëpp borom bee ngi koy gis. Wala qad ahsana man qaal, mu ne ki wax lii daal ay waxam wax yu rafet la, Abul Maalla lañ wax ne mooma. Yaa man yara madda albacuudi janaaxaha fi zulmati lleyli albahimi alalyali, wa yara niyaata curuqiha fi naxriha walmuxa min bayni alcidaami annuxali, umnun alayya bi tawbatin tamxu biha ma kaana minni fi zamani alawali. Mu ne yaa man yara, yow mi nga xam ne yaay gis, maddal bacuudi, tàllalu yoowa, janaaxaha, ay laafam, fi zulmati layli, ca lëndëm guddi ga, albahimi gu ñuul kukk ga, al alyali ga tar lëndëm. Alyal mooy guddi goo xam ne bu tar tar lëndëm. Wa yaraa, muy gis niyaata uruqiha, niyaat benn siddiit la goo xam ne day dem ca xol ba direct. Muy gis siddiitam ya fii naxriha, ca bëleem ga, maanaam ni siddiit yi jaare fii yépp mi ngi koy gis. Mooy moom yoowi ay siddiitam fam jaar te fekk mi ngi ci biir lëndëm bi, teewul Yàlla nga koy gis. Daa misaal ci yoo rek, waaye leneen lu gën a tuuti yoo sax. Wal muxa, muy gis yuur ga, min baynil idaami, ci diggante yax ya. Loolu nag moom du yoo ne yoo defe naa amul yax. Allahu alam de, waaye nuru mu ko de. Yax moom defe naa yi xaw a rëy tuutee koy am. Muy gis yuur ga nekk ci biir yax ya, an nuxali yu sew ya, maanaam yax yi gën a sew, yuur ga fa nekk moom borom bi ma ngi koy gis. Mu wax ne yow borom bi nga xam ne yaay gis lool nag, umnun alayya bi tawbatin, may ma ak tuub goo xam ne tamxu biha, ci ngay fare, maa kaana min nii fi zamani awali, la ma defoon te jamono yu njëkk ya. Borom boobu al alimu bi kulli shay, mooy ki xam lépp. Kon samiun basirun alim, dégg di gis di xam. Déggam ci lépp la, gisam ci lépp la, xamam ci lépp la. Alladi mooy ki nga xam ne laa yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama, amul lenn lu ko ump ci asamaan ak suuf. Wala yaazubu an ilmi shay, dara it du fàbbu ci xam-xamam, maanaam lépp mi ngi koy xamandoo. Nekkul koo xam ne day xam mbir mi ginnaaw bu mu amee ba pare, waaye jamono bi muy am mi ngi koy xam, avant muy am xam na ko, te bu amee ba pare dana ko xam. Axaata ilmuhu bil waajibaati wal mustaxilaati wal jaizaati wa bil maadiyaati wal xaadiraati wal mustaqbalaati. Axaata peeg na ilmuhu xam-xamam ba bil waajibaat, ci war yi yi nga xam ne munta ñàkk bañ a am, wal mustaxilaat ak yi nga xam ne munta am, wal jaizaat ak yi nga xam ne mën naa am, bu ko neex maanaam lu mën a am la, amaana mu am, amaana du am, wa bil maadiyaat ak yi nga xam ne yu passé la, wal xaadiraat ak yi teew, wal mustaqbalaat ak yi jublu si, wa bil aalami al ulwi wa sufli, ak li nekk ci kaw ak li nekk ci suuf. Aalam mooy comme lu mel ne àdduna bi, comme lu mel ne ci kaw asamaan yaag yëpp la fay dund yëpp, moo xam kon rek féete kaw mooy la nekk ci asamaan yi jëm kaw, wala yi féete suuf lu mel ne suñ suuf si jëm suuf. Boo jëmee suuf nag Affaire bi yëmul fii di kese, maanaam du jàpp ne buñ génnee ci suñ suuf si rek mbir mi foofu la yem. Sawara mii fii la nekk, ci suufa suuf, nekkul ci kaw, ci suuf la nekk. Ak yeneen ak yeneen ak ñeneen yooye nag fa muy toll ci wàllu sori, waaye ñun mënaguñ fa àgg, comme ni nga xam ne ci wàllu asamaan si ñun moom ak gii sax defe naa àggaguñ, gisaguma machine bu fa àgg de. Bii nii fadaa bi daal la gaa yi yamagul. Fadaa bi mooy boo génnee fii ñu naan mooy àdduna bi nii dugg ci fadaa bi, waaye fadaa boobu noonu weesooguñ ko. Lii ñu tudde asamaan nii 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 kenn àggagu ci. Kon la ca kaw moom xëy bu la, ñun xamaguñ ko, yàlla ci Yàlla xamal. Noonu nag noonu la amee yeneen ci suuf yoo xam ne ñu ne mënaguñ ca àgg, xamuñ ci dara, dañu bàyyi noonu. Wa bil xafiyaati wal jaliyaat, noonu la xamee yi nëbbu ak yi feeñ. Kon daal Yàlla amul lenn loo xam ne mën naa am lu dul ne xam na ko. Loolu mu tegtaloo ci aaya bi borom bi ne wa indahu mafatixul xaybi laa yaclamuha illa hu wa yaclamu ma fi lbarri walbaxr wa ma tasqutu min waraqatin illa yaclamuha wala xabatin fi zulumati al ard wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Wa indahu mafatixul xaybi, moom caabi kumpa, maanaam kumpa bu doon ne ak kër la, néeg bi ñu tëj ko, caabi ya war a ubbi buntu ba, nee na fa moom la nekk, kenn xamul, kenn xamu ko ku dul moom. Yooyu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne fii xamsin laa ya'lamuhunna illa Allah, juróom yi mooy aaya boobee wa yunazzilul xaysa wa ya'lamu ma fil arham, comme bam jeex. Mu ne wa ya'lamu maa fil barri wal bahri, moom mooy xam li nekk ci jéeri ji, moo xam li nekk ci géej gi. Géej gi li ci nekk ci xeetu ay yiy dund yoo xam ne ba tey jii doomu aadama yi xamul leen sax ba di leen kii, niki noonu li nekk ci jéeri ji. Wa ma tasqutu min waraqatin, amul benn aw xob boo xam ne dana wadd illaa ya'lamuha, lu dul ne Yàlla mi ngi koy xam. Xobu garab yeeg yeeg yëpp, lépp luy wadd li jóge ci kaw ci suuf di wadd, Yàllaa ngi xam. Wala habbatin, ndiki noonu ab pepp boo xam ne fii zulumaatil ard, dafa nekk ci benn ci place yi nga xam ne dafa lëndëm, maanaam benn place bu lëndëm boo xam ne fa mu nekk Yàlla rek ko mën a gis, waaye Yàlla moom mi ngi koy gis. Niki noonu wala ratbin wala yaabisin, amul lenn loo xam ne lu tooy la wala lu wow, lu dul ne illa fi kitaabin mubin, yooyu yëpp Yàlla nga ko bind ci ab téere. Kon Yàlla moom dara ump ko. Moo tax pas-pasu jullit bi xas xam lii du jéem a war Yàlla, du jéem a am yu mu koy làq ak am yu mu koy def. Lam man rek daal mooy daal di jub kocc. Ndax boo xasee xam lii te gëm ko, gëm ne Yàllaa ngi gis lépp, gëm ne Yàllaa ngi dégg lépp, gëm ne Yàllaa ngi xam lépp, li ci sës mooy lan? Yàlla kon du ko ñuy nax. Nit ñi moom ma ne sañ, waaye du Yàlla moom. Moo tax Yàlla mu sirra wa axfa, Yàlla day xam li nit ñi li sekkare, wa axfa ak lu ko gën a nëbbu sax, lu gën a nëbbu sekkare. Wa yaalamu mooy xamit maa akannathu sudur, la nga xam ne dënn ya moom la nëbb, mooy la ngay wax ci sa biir xol. Wa maa tuwaswisu bihi nufuus, ak la bakkan ya di waswasa, mooy li nga xam ne sa bakkan a koy wax ak yow. Wa maa fawqa samawati al ula, ak la nekk ci kaw asamaan.